Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu, bu leen fàtte di like vidéo yi, loolu dina si am solo. Ñu ñëw si révélation yu am solo, coow li nga xam ne nag bari na lool jamono bii, ñu si bari si patriotes yi nag dafa mel ni ngay commencé di décourager, surtout nag ñenn si activistes yi. Leen si ñëw ak ay révélation yu am solo ginnaaw sorti ki nga xam ne nag moo di Mollah Morgun, attaque yi nga xam ne nag moo ngi koy commencé di def, surtout jëmale ko si kii di Bilal Diatta. Ñu si bari si patriotes yi, waaye tamit ñenn si opposition bi sax, boo xoolee partagé ay vidéo yi ki nga xam ne nag moo di Mollah Morgun te daawuñu ko def. Si bari ñoo xam ne mën nañ ne si APR la ñu bokk, ci membre yoo xam ne mën nañ ne ñu fës leen sax di def lu ni mel. Na lan moo ko waral loolu lépp? Tey nag si leen di ñëw, ana ban taxawaay la patriote yi war a taxaw jamono bii nii?
Gën Mollah Morgun, gis nañu fan yi daanaka gars yi ay live yi muy def yëpp, waa APR yi ak opposition bi ñu ngi jël ay live am, ñi ngi abonné, ñi ngi partagé. Léegi maam lu ma ci bëggoon waxtaan tuuti rek ci lu jëm ci mbiru régime bi ak ñi nga xam ne ay activistes lañu wala ay influenceurs yoo xam ne depuis boobu léegi ñoom it ñu ngi woon ci liggéey bi. Kon mu xaw a doy waar tuuti rek, ñu war ci waxtaan tuuti. Waaw, xam nga man li may conseil mooy waa Pastef nañu waxtaan ak seen influenceurs yi. Man loolu laa gëm. Waaw, nañu waxtaan ak influenceurs yi. Tey ku demee ne ñoom Mollah Morgun, ñoom Akhenaton, gars yi nga xam ne ñoom yàggoon nañu ci di jàppale Pastef, nan leen woo téléphone, na seen kilifa parti bi nañu woo ñooñu téléphone, waxtaan ak ñoom. Lépp loo gis rek mën nañ ko régler ci biir waxtaan. Tey boo xoolee tey ku mel na Mollah Morgun, ñëpp xam na ne yàgg na jàpp ci combat bi, même su fekkee daan na def ay erreur, parce que mas na fi toog benn jour waa APR yi jox ko ay vidéo naan que mo vidéo yi mooy vidéo yi Ousmane Sonko doon def ak Adji Sarr ak yooyu, mu jël ko naan moom gis naa fi ay vidéo, te fekk loolu amul woon, ay montage la. Mu génnaat di jégalu. Léegi nag ñëw na ba fii, kenn xamul lu nekk ci ginnaawam, kenn xamul ba xam opposition bi dañ ko jox xaalis, kenn xamul ba xam nu mu fa demee. Ah, mais gis nañu ne temps yi dafa changé complètement. Sortie yi muy def yëpp mi ngi dal ci kaw Pastef. Mu xaw a nekk loo xam ne lu doy war la, parce que nit nag bu ngeen àndee di liggéey ba fii, te ñoom ñi ngi doog a commencé, defaguñu un an ba léegi, 9 mois ak ay jours lañ fi def, 9 mois ak ay jours. Fu mu toll nii, weer bii di ñëw ci la ñuy dem ci 10e mois bi. Waaw, mu des 2 weer ñu doog am at. Waaw, bu weer bi deewee ci la ñuy def 10e mois. Su ñu defee 10e mois, après mois bi ci topp mooy nekk mois bi, maanaam bu deewee ci lañ fiy am 10e mois. Après ñu dese fi 2 weer pour am fi un an. Kon donc dara jarugu fi lu tax nit ki di changer. Moom mënoon naa nag ñoom liggéey ba ci kanam. Mas naa ko nag dégg ci benn vidéo mu ne Sénégal moo ko ñor, toppatoowul Pastef wala APR wala keneen ak keneen, ku ñëw rek moom day xeexal Sénégal. Mais Sénégal moo la ñor, loolu lépp dëgg la. Mais nag nit moom boo demee ba nga xamante ne changement am na, da ngay tey tuuti, da ngay tey tuuti di seetaan. Bu nee ba ci kanam nag, boo gisulee loo xam, am nga droit nga génn nga wax wala nga opposé. Tey boo xoolee Pastef amul woon télévision wala ay rajo yoo xam ne dañ doon jàppale Pastef jamono ji nga xam ne Pastef mi ngi opposé. Benn rajo kese moo xawoon di jàppale tuuti Pastef, moo nekkoon Walfadjri. Waaw, moo doon benn rajo boo xam ne moo fi doon xaw a jàppale tuuti Pastef ci benn côté. Te moom ñoom sax ñoom nee nañu opposition bi yëpp dañ doon jàppale, mais Pastef moo ci gën a fës daal, moom lañ ci gën a ràññee, dëgg la. Waaw, léegi nag Pastef li ko gënoon a may doole mooy influenceurs yi, mooy ñi nga xam ne mooy tiktokers yi Ku demee ne ay ñoom Njaay xawma lan, Njaay Touba, ay ñoom booy bi dëkk Daaru Musi, genre yooyu daal. Waaw, ñoom influenceurs yi ñoom ñoo nekkoon doon wax di wax di wax. Da ngay gis ne ñoom seen publication, maanaam bu ñu génnee benn affaire ci TikTok bi, day dem fépp. Waaw, ñëpp gis nañu ne Pastef réseaux sociaux yi ñoo ko gënoon a mooy doole, mais du woon média Sénégal. Waaw, léegi nag suñu ñëwee ba yegg si fii tey, nga xam ne ñoom ba léegi defaguñ fi un an. Waaw, léegi ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñoom ci liggéey bi, ku demee ne Abdou Karim Gueye, moom kenn mënut a waxtaan ak moom, parce que gis ni ma gisee ni muy waxee, moom ku teel a génn la, parce que moom li mu fi wax amul sens. Man ko laajee lan moo tax nga teel a quitté, mel na kuy opposé, mu ne Bassirou Diomaye Faye bi muy def cérémonie boobu, maanaam bi muy waat, nee na yorul kaamil alquran, ah, nee na waxul onze billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, nee na yu mel noonu moo tax mu quitté. Xam nga loolu du wax. Mu ne loolu bi mu ko déggee la xam ne ñii duñ fi def dara. Voilà, pour man loolu du wax ay, parce que bi muy ñëw di waat yorul kaamilu alquran, ah, bi muy ñëw di waat, ah, waxul bismillahi rahmaani rahim, onze billahi mina sheytaani rajim, ah. Mais loolu ku la wax ne waxu ko, est-ce que waxu ko ci biir xelam? Xam nga ñaari mbir dafa am, mën ngaa wax dara ci sa xel. Man mii di wax ak yow tout le temps, balaa may wax fii ci groupe bi rek damay ñaan doog a wax. Du question damay ñëw rek dugg wax, non non, damay wax, damay ñaan ba pare, mais ñaan bi may ñaan sama xel laa koy wax. Damay wax, am na lu may wax avant may dugg ci groupe bi, am na loo xam ne, mais loolu du ma ko fësal ci kaw. Noonu la mel rek. Est-ce que Bassirou Diomaye Faye bi muy def, bi muy waat, est-ce que ñaan deful ñaan ci suuf? Xam nga dafa am lu ñuy biral, dafa am lu ñuy biral, am lu ñuy yalu, dafa am lu ñuy fësal ci kaw, am loo xam ne dañ koy yalu ci suuf, duñ ko fësal. Waaw, moom xëy na amaana ba muy wax am na lu mu fësal ci suuf te yëgoo ko. Kon bul juger noonu rek. Kon Abdou Karim Gueye foofu dafa juum. Waaw, dafa bëggoon génn rek parce que moom xëy na peut-être jàppoon na ne dinañ ko teg foo xam ne xëy na peut-être doon séentu, li mu doon séentu mooy régime bi jël ko teg ko fu kawe foo xamante ni kenn du fa teg kenn. Xam nga tey ñu ëpp ci ñi doon jàppale Pastef loolu la ñuy yaakaar. Tey ñu ëpp ci ñoom tey li ñu gën a yaakaar mooy dañ jàpp ne dañ leen Ousmane Sonko wala Diomaye daf leen war a jël woo leen teg leen fu kawe, teg leen foo xamante ne si kenn du fa teg kenn, parce que ñoom jàpp na ni ñoom ñoo doon xeex xeex bi, ñoo doon non non non. Xeexu réew du demee noonu, xeexu réew du demee noonu. Tey mën ngaa xeex bu régime bi faloo taxul ñuy woo la teg la foo xam non non, yow da nga doon xeex pour sa réew, changement am na léegi kay yow toogal ne teg, soo demee ba gisatoo loo xam nag nga continuer xeex bi. Waaw, xam nga tey boo xoolee ku mel ne Imam Dramé, Imam Dramé am na ay temps fii la génnoon di wax wax yu garaaw, ah, nekk ci plateau yi di wax di saaga sax, dem na bay saaga. Waaw, dem na bay wax yu garaaw naan yoonam nekku ci rek, lu ko neex lay def, lu ko neex wax, dem na fi bay saaga. Waaw, le président de l'Assemblée nationale muy El Hadj Malick Ndiaye, El Malick Ndiaye mii moo dégg naa moo ko mujjee jël woo ko téléphone wax waxtaan ak moom, mais biñ ko woowee ba léegi boobu ba léegi kenn gisaatul mu wax, kenn xamul nag soit dañ koo fal wala nu mu demee noonu, wala xëy na soit dañu waxtaan ak moom mu noppi. Mais xeexu mbooloo moom noonu lay demee. À chaque fois bu ndam amee rek dana am ñuy commencé gis seen bopp. Ba ci football yi sax noonu lay demee. Football yi rek, équipe nawetaan yi wala équipe nationale wala équipe yi nga xam ne mooy ay jaraaf ak ay yooyu noonu, ligue yi, équipe ligue yi ma ligue 1 wala yu demee noonu yëpp noonu lay demee. Léeg-léeg da ngay gis koo xam day sonn ci équipe bi, ah, lu ne lay def ci équipe bi, lu ne da ciy def alalam, ñenn ñi dañ ciy dem di wuti ay xon, ay sëriñ, ay lu ne dañ ko ci def. Bu équipe bi gagné, bon, après ñi commencé gis seen bopp, wala équipe bi su jëlee coupe ñi commencé gis seen bopp naan voilà ñun fu mu toll nii lu ne daj naa ko ci équipe bi, kenn jëlawuma sama njukkal, kenn def ma loolu moom yàgg na am. Loolu moom c'est pas politique kese, mais yàgg na am. Voilà, leneen li ci topp rek mooy.